Waa Sénégal, salaamaaleykum. Waa àdduna, salaamaaleykum. Yéen ñi nga xamante ni yéen a safoo Sénégal Buzz 221, dal leen ak jàmm. Naqar la ñu gontoo ki nga xamante ni moo di xale bu ndaw Momo Camara, nekkoon ci série Virginie ba nga xamante ni Marodi TV moo ko doon amal. Xale ba dey moom la ñu gontoo tàgg ne dafa ñàkk bakkanam. Mu doon nouvelle boo xamante ni bu méttee métti la, bu dal ci monde cinéma. Moom Momo Camara, valeur yi ñu ko doon incarné loo ci série boobu moo di c'était un intellectuel, xale boo xamante ni lu dul jàng ñulu ko, xale boo xamante ni respecté woon ay waajuram, mbokkam yeeg jegeñaale yi nga xamante ni jokkoon nañu ak ñoom. Nee nañu daal xale bi moom koo xamante ni ko amoon respect la, koo xamante ni amoon na joie de vivre, koo xamante ni moom respecté woon na ñi nga xamante ni ñoo di ay waajuram. Ñuy jaal ñëpp ñi nga xamante ni mës nañ ko xam, wala képp koo xamante ni mbokku nga wala jegeñaale, rawatina ñi nga xamante ni ñoo di waa Marodi ak acteurs yi nga xamante ni ñoom la doon joué ndool ci série boobu nga xamante ni moo di Virginie. Di ñaan fa mu jëm gënal ko fa mu jige ci barke Seydina Muhammad.